Salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey nag dañuy ñëw defar poulet bonheur. Donc pour defar poulet bonheur, dañuy soxla un poulet entier. Ñu daal di defar tamit suñu benn nokkas boo xamante ni bi nii dañ ci def rek laaj, poobar, kaani ak xorom ak yiy saf-safal yooyu noonu, daal di ciy def aussi gingembre, dëbb ko. Léegi dañuy ñëw piquer ginaar gi. Léegi nag pour àggali recette bi, dañuy wut suñu benn canette. Boo jëlee sa canette, da ngay jël say citron. Boo amee jinjeer bu frais baax na, soo amul jinjeer bu frais comme man instant bi, mën nga jël aussi sa gingembre en poudre. Nag boo paree, nga daal di jël def ndox ci biir canette bi. Nga jël sa bool bi nga xam ne moom ngay demee au four. Boo amee lii baax na, benn ustensile la boo xam ne ça permet de faire nga taxawal poulet bi. Waaw, boo ko amulee garaawul, juste ak canette bi. Bu fekkee ni canette bi def nga ci ndox ba mu diis, dina ko mën a téye. Fàtte naa, da ngay jëlaale aussi laurier def ci biir canette bi. Léegi damay ñëw comme benn loxo la, ñëw installé ginaar gi ci biir machine bi. Waaw kay. Léegi nag pour àggale sunu marinade, jël nañu beurre, daal di koy seeyal, def ko ci desitu nokkas bi. Kuddu paprika fumé pour la couleur, ñu def si tuuti xorom. Daal di jël curcuma, moom it dafay rafetal couleur bi. Ñu may ko ci li meer mareetu bi ci saveur planétaire nekk ni may ko ci pëyi, xaw ma nu mu ko ci waxee daal. Waaw, lii sumac la. Sumac nag benn épice la boo xamante ni bi nii dafay remplacer des fois vinaigre ak citron. Daal di jël poivre noir aussi, wa day la la, waaye du ko yàq. Après tamit nga jël suukar lu yem rek, daal di ko ciy def moom it. Daal di jël sa huile bi, huile d'olive la, sinon huile boo am nga def ko ci. Ñu daal di nag daal di defaat tuuti gingembre. Bien vrai que ni nokkas bi am na gingembre, waaye du ko yàq de. Day tax mu gën a sàppaat gi ndaat saay. Après nag ñu mélanger. Waaw, fi mu nekk nii pare na. Léegi nag dañuy daal di wut suñu pinceau. Ku amul sa pinceau aussi, mën nga jël sa loxo. C'est juste que ak paprika beeg cumin bi moom, après sa loxo dafay jaunir loxo bi. Voilà, nga daal di jël nag, daal di koy may nag ay coup de pinceau yu baax. Ok, waaw, fi mu nekk nii nag badigeonné nañu ko ba pare. Xool ko nag, mu ngi toog nag service ba bëgg a dee. Waaw kay, ginaar doo mbokkum ndeyum kanaara. Léegi nag ñu daal def tuuti ndox rek pour éviter kii bi muy séché. Dañ koy boole ak taboulé. Donc taboulé bi, couscous marocain ngay utiliser. Bi dama si ñëw def xorom ak huile d'olive. Léegi nag mélange naa huile bi ak xorom bi. Moom moo waroon a njëkkee sax balaa ma siy def ndox bi. Voilà, mais yàqu ci dara. Après ma def ndox assez loo xamante ni bi nii dina mën a muur couscous bi. Voilà, rek ñu daal di ñëw àggali sunu couscous, transformé ko taboulé. Donc couscous bi pare na. Léegi dañu daggate soble, daal di daggate aussi tomate, persil, concombre. Léegi fii nii kii la nu mu tuddati, citron ak huile d'olive. Léegi aussi dinaa si defaale aussi ail en poudre. Voilà, léegi damay ñëw yépp jaxase ci, mélanger. Mu nekk nii nag sunu taboulé pare na, mélange nañ ko ba pare. Nag ñu ñëw dernier kii bi, élément wu plat bi. Donc desitu kii bi, nokkas bi ñu doon defaree ginaar gi mu ngi nii. Dolli nañ ci laaj haché, def nañ ci poivre. Léegi dañ ciy ñëw def vinaigre de riz. Daal di ñëw def aussi huile, nga def ci citron li nga am toq rek. Voilà, man nag j'aime bien bu may defar sama soosu soble, ma def ci sucre, parce que sucre bi day permettre nag nga mën a casser acidité bi. Voilà, donc nii rek laay jëlee teg ko ndànk ci feu bi, muy ñor ndànk ndànk. Sànni aussi tuuti xorom. Ku ci bëgg def moutarde nga def ko ci, mais bi yoon duma si def moutarde. Fa tabarakallahu, macha Allah. Sama gars yi nag, sunu poulet bonheur pare na, servir nañ ko, daal di koy def suñuy décoration yooyu yépp. Macha Allah, macha Allah. Nga nag nab bi nag Anta Gaye, madame Mor Sarr moo fi jaar. Waxaara ma nag ma ñëw mosal leen affaire bi daal. Ma nga la ko nooyal benn xeetu nooy goo xamante ni bi nii jot naa cee ñam nag de. Ay foo ma mosal leen. Gars yi nee nañ ma nag naa bàyyi mos gi, mos gi duma ko baax. Kuy xalam di ca jaayu barka yaay ba yaay boroom. Xaaral ma defaral leen ko live and direct. Wooy, lii daal mag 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 mu màggat sax laa la wax, bu ba ñuy waaj a teggeeku sax, bu ko sàqamee, wax dëgg fa Yàlla, du am benn problème. Macha Allah, pour le bonheur daal wuyu na turam, c'est du réel, réel, réel bonheur. Bon appétit.